Asalaamaaleykum mbokk yi, ñun waa Karambo TV ñoo fi ñëwoon tey fii ci Yaraax, ci benn quartier bi ñuy naan Magasin, pour defaral leen interview ci wàllum jardinage. Mbokk yi, buñ nee jardinage, ci wàllum plantation la ñuy wax. Ñu ànd seeg suñuy naataangoo ñuy naan monsieur Ibrahima ak monsieur Samba Sarr, ñu defaral ñu quelques leeral ci wàllum plantation.
Salaamaaleykum mbokk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi leen nuyu.
Ñi ngi sant bu wër, di la delloo nuyoo bu baax a baax.
Waaw, tur wi?
Ibrahima Diouf.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, tey dañoo ñëwoon seet si leen pour fekk si leen ci seen liggéey bi nga xamante moom ngeen xam. Encore moom ngeen suturloo.
Waaw.
Léegi liggéey bi nag dafa nekk loo xam ne xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Léegi nag ñu bëggoon ay question rek ngeen leeralal lu maanaam liggéey bi, maanaam nan lay doxee ak garab yi, loo leen kii produit bi pour mu màgg, pour mën ngeen koo jaay.
Waaw, incha Allah.
Aywa.
Léegi liggéey bi daal mi ngi noonu, ñun ci espace vert la ñuy yëngu, jardinage. Yàgg na nag bañ ci duggee ba léegi. Ça fait presque 40 ans, 40 at. Sunu papa ñoom ñoo ko sosoon. Di sunu papa yu njëkk yi. Ñu ci bëri jël nañ retraite ba dem dëkk ba. Ñi ci des presque génn nañ àddina, yal na leen Yàlla yërëm. Ñu ngi ko sos à 1981 fii nii, wala 78 sax, mais 1981 lañ commencé liggéey bi, di samp garab yi, di def noonu. Lii nag boo ko gisee, espace vert la, moom lañ ko tuddee, moom la ko tubaab bi tuddee espace vert. Ñuy yëngu ci wàllu mbay. Mbay mi nag daa wute ak yeneen mbay yi, parce que ñun sunu mbay, boo déggee jardinage, dañoo dajale mbay yëpp. Daanaka dañuy béy ay fleur, dañuy béy ay arbre fruitier, dañuy béy yeneen yu xeetoog ay bouquet yooyu, bouquet de fleurs yooyu. Yooyu yëpp dañ koo dajale dugal ko ci suñu biir mbay mi. Noonu la ñuy dundee noonu, incha Allah.
Loolu mais garab bi may ñëw ak li ma leen fekkee nii, maanaam màgg bi dafa gaaw lool. Dafa mel ni yéen da ngeen ciy def dara.
Waaw. Waaw, boo gisee màgg bi gaaw noonu, yow dina la jaaxal parce que yow nekkoo ci biir maanaam terrain bi.
Waaw.
Mais ñun ñu nekk ci biir terrain bi moom, boo ñu waxee loolu du ñu jaaxal parce que ñun xam nañ ko. Parce que boo gisee garab yi di gaaw a màgg nii, daa am loo xam ne dañ koy mélanger ak moom. Lu mel ni ki terreau bi ngay gis ñu def ko nii, mélanger ko ak suuf si. Boobaa dañuy dem ba fële fu ñuy wax ginnaaw Malika, fële côté Kounoune. Foofu la ñuy commandé ay sareet, ay borom sareet wala ay camionnette, ñu dem tibbal ñu ci xobu filao boobu. Xam nga garab boo gis rek am na njëriñ. Mais xobu filao bu ruusee noonu ba xaw a yàgg, moom la ñuy jël buub ko ñëw indi ko fii. Bu ko defee, buñ ko indee fii, dañ koy arrosé. Buñ ko tegee teg rek, dañ koy ci saasi dañ koy tooyal, gaase ko ak sable diin, mooy suuf su xonq soosu. Moom lañ koy gaase ak yeneen produit yoo xam ne ay 10 10 20, ay maanaam nu mu tuddee, ay urée ak ya ca aju. Yooyu lañ koy mélangé, jaxase ko noonu ba mu xam ne ak fumier fos, mooy neefare fos yi. Moom lañ koy jël gaase ko, jaxase ko ak sable diin bi, jaxase ko ak terreau bi. Bu ko defee nag, bu boobaa day am force, maanaam suuf si day nekk suuf su dund su baax. Bu boobaa nag, boo ko jëlee, boo ko planté ak garab yi, boobaa màggaay bi day gaaw a gaaw noonu. Moo waral bi nga fi ñëwee gis garab yi ñu xaw a nekk ay xale, nga dellusiwaat si ay quelques jours wala ay quelques mois rek gis ñu tëb màgg noonu. Loolu lañ koy mélangé. Boo ko mélangé noonu, suuf si day am doole. Bu fekkee nag am na ndox bu baax boo xam ne neex na, comme sunu ndox mi nga xam ne waa SDE ñoo ñu koy tuuse, bu boobaa nag màgg bi mooy waral mu gaaw noonu. Loolu la.
Afrika, gëmal sa bopp.
Maa leen di fay.
Sa tur?
Man Samba Pouy.
Samba Pouy, est-ce que mën nga ñu expliquer maanaam mooy njëriñu garab bi nga xamante ne ci la garab yi am?
Njëriñu garab de moom bari na njëriñam moom.
Waaw.
Am na lu ma ci xam as tuut. Waaw, am na solo, macha Allah. Waaw, ndax garab moom fi mu ne nii moom. Comme suñu jardin yi ñuy liggéey nii, comme nii boo defaree sa kër ba pare.
Waaw.
Bàyyi ci espace boo mën a defar jardin, dafa am solo, macha Allah. Parce que boo ko ca defee day xam nga environnement moom dafa baax ci réew.
Waaw.
Environnement moom dafa baax ci réew, macha Allah. Waaw, boo ko defee fi mu ne nii, di bàyyi sa jardin, defar ko ba mu nice, nga def ci say garab. Xam nga kër moom loo ko tabax lu mu rafet rafet moom.
Waaw.
Lu mu rafet rafet moom, boo deful jardin sax rafetaay bi day xaw a des. Day xaw a des.
Start to smile again. Africa dream again.